Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk tur ak santam, di nuyu waa Dabakh FM, waa Dabakh TV, di leen jaajëfal également ci déplacement bi ngeen def ci jamonoy koor gi. Xam nga ni metti na, tàng na, mais teewul également yéen a ngi topp askan bi di def liggéey bu am solo. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal li seen liggéey Yàlla gën leen jàppale daal ba Dabakh TV nekk ëllëg télé, ñëpp di ci jëriñu. Waaw, bon, ndimbal yi ngeen wax, ndimbali coronavirus bi, comme ni ko son excellence président Macky Sall waxee, ñoo ngi koy dégg nag ba léegi, ñoo ngi koy dégg. Mais comité de ciblage bi ñëw na fi, ñu toog def benn waxtaan si penc mi ak population Kër Ndiobo. Bon, ñu nommé fi benn comité boo xamante ni ñoom ñooy assurer loolu ciblage bi. Ñëw nañ réunir kër chef de quartier bi, def si liggéey bu am solo. Mais suñu gis-gis moo doon comme que Covid bi daanaka ñëpp la touché, bu sañoon population Kër Ndiobo yëpp ñu dimbali leen. Bon, dafa am li naan waa bourse sociale RNI, loolu moo ngi tolloon si 29. Bon, Kër Ndiobo ñoo ngi ko proposé woon, li ñu leen waxoon 40 la, mais je vois que ni après bi ma defee yenn démarches yi, gisee ak le secrétaire municipal ak les adjoints au maire, yokkaat nañ ko. Parce que man mi wax ak yow, je suis conseiller à la municipalité de Tivaouane. Mooy surtout ñi nga xamante ne sont impactés directement wala indirectement. Mais bu ma xoolee tey par exemple des quartiers yoo xamante ni comme que Kër Ndiobo quartier la ci biir Tivaouane, su ma xoolee par exemple quartier yu mel ni HLM par exemple, je n'ai rien contre, xam nga, ñi fa dëkk, mais su ma xoolee quartier yoo xam ne la plupart ñi fa dëkk ñëpp ay salariés lañu, ñooñu nga jël benn nombre bi jox leen ko, wala nga gis ñi nga benn comme ku mel ni Ndut, naa jël par exemple quartier mel ni Ndut, quartier, xam nga, parce que da ngay gis ñoo xam sont dans les villages rattachés sont plus impactés, parce que ñoo xamante ne tey ña fay yeewoo ñi si bëri si commerce lan doon dundee, ñenn ñi ci transport, xam nga, yu ci bëri ñu ci te très rare nga fekk fa yoo xamante ay salariés lañu. Kon ñooñu sont plus impactés que ñi nga xamante ni ñoo nekk ci yenn kii quoi. Kon ci répartition waroon nañ xool ci côté boobu, ñu xam ni ndimbal bi ñu ko li ko tax a jóg dëggantaan mooy les impactés. Moo tax it bi ñu xoolee nombre boobu mu nekk nombre bu insuffisant, nombre bu tuuti par rapport ak li yeewoo Kër Ndiobo, ñu taxaw ci defaat yeneen jéego ba gars yi jéem ko yokkaat daal. Municipal ci poste municipal bi ci lay génne, parce que aussi tamit xam nga communication dafa doy waar. Diagne Sy damay gis ak son entourage su ñuy communiquer dañuy wax le maire a fait telle telle ou telle chose, ci en réalité ci keesu municipalité bi ci lay jógee. Ci loolu kon xa waaw, moom laa la wax, parce que dama ni communication souvent gars yi dañu faussé foofu, parce que su ma déggee moom li wax dafa ni la municipalité de Tivaouane, comprendre ko, ce qui veut dire que xaalisu askan bi moom lañ jël pour dimbalewaat ko askan bi, et puis c'est très normal. Mais ci communication bi dañuy wax Diagne Sy a fait telle ou telle chose. Waaw, bàjjenu gox bi mooy sama yaay quoi, mais également maa yore cadre le chef de quartier. Xam nga réunion yu bëri man lay yebal, étant donné que sama nijaay la. Beneen bi aussi tamit comme que maa ngi si municipalité bi, kon lu si bëri man lay yebal, man maay fekkee réunion yi, man maay fekk lu bëri quoi. En plus nekk ci mu ASC yi et tout, mouvement de jeunesse yi, moo tax. Bon, Mbaye Diop, maa ngi yeewoo fii ci Kër Ndiobo.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatoo. Man Serigne Mbacke Dieng, délégué de quartier Kër Bakar, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk seen tur ak seen sant. Ah, di jël sama nuyoo tamit di koy jaale ci ki nga xam ne mooy suñu xalifa Serigne Mountakha Mbacke, xalifa général kulu murit. Waaye nag it di jëlaat nuyoo bi tamit di ko teg ci ki nga xam ne moo fi nekk suñu kilifa tey jii ci Tiwaawan, muy xalifa bi Serigne Ababacar Sy mu Serigne Mansour. Yàlla na fi yàgg ci wér. Ñoom xalifa yi seen ànd gi ñoo ànd tamit booloo tamit noppal nañ ñu, dimbali nañ ñun ñi nga xam ne ni Yàlla daa fa dogal nu doon ay murit te nekk Tiwaawan. Kon seen ànd googu nu ànd noppal nañ ñu, dimbali nañ ci tamit, Yàlla na yàgg ca sax. Ndimbal mi nun Mass Diagne maire ñëw na fi ànd délégué de quartier Dërgën Mbow di suñu président. Ñu ñëwoon fi doon bindu. Ba ñu ñëwee tamit commission la ñu taxawal. Jël nañ fi commission 18 nit. Jël nañu fi bàjjenu gox ak ñetti jigéen ak ilimaan gox benn bu ne ak xale yu góor yi ki jiite ASC bi ak ki nga xam ne Kër Bakar ci kanam moo nekk président bi ak ki nga xam ne moo nekk président parents d'élèves Kër Bakar. Ñoo ñëpp jël nañ daal commission boo xam ne ni macha Allah tànn nañ ko tànnin boo xam ne ni tànnin bu rafet la. Bi ñu ko tànnee tamit ñoom wax nañ ni di ngeen am 47 personnes yoo xam te ne nii loolu ndimbalum état bi la. Ñi nga xam ne nii tamit ñooy fay ko bourse familiale war nañoo toll ci 24 personnes, ñooñu tamit dañu leen jox défis. Léegi nag 47 personnes yooyu seet leen ñu ngeen di tànn, bu ngeen ko tànnee ñu boobaa kenn ku ne di nga am ñaari saaku, ñaari saaku. Waaw, li ñu nu jox bariwut, Toujours man maa ngi koy wax ca, toujours dama koy wax ci suñu réunion ak heure bu ñu toogee, bu leen nu dëkk trop dëkk Kër Bakar ak dëkk bu mel ni Kër Bakar, am na dëkk yu ñu xaw a tollool ci quartier yi ci Tivaouane. Kon quartier yooyu damay bëgg bu ñuy toog ñu bañ di leen tollale ak dëkk yi nga xam ak quartier yoo xam te ni quartier yu ndaw la. Ndax dama leen di faral di wax ni bu fekkente ne ni par quartier ngeen ñuy jox, bu ngeen joxee benn saaku benn quartier, bu ngeen ko joxee benn saaku, nun ñu kon mën ngeen noo jox benn saaku. Mais nag bu fekkente ni par nit ngeen di jox, par nit ngeen di may, waru leen noo yamale ak am na quartier yoo xam ne nii yemuñu ak moom. Ndax dëkk boo xam ne war naa dem ci 300 menacé, ah loolu boo ko bëggee yamale ak dëkk boo xam quartier boo xamante ne nii macha Allah bëriwut, di nga lor ñooña. Ba loolu dafay feeñ ci seko bi may jox. Benn ni benn kilo tamit ku la ko dimbalee nga jër nga sant ko. Ndax damay faral di wax ni ki la dimbali ci sa xel, dimbali ci sa doole, dimbali la ci xalaatam, ci alalam, kooku lu mu la ci dimbali da nga ko ca mënuloo ko boppam, su ko neexan bañ koo def, su la ko defee kon mën ko caa sant. Quartier benn bu ci nekk di ngeen dem toog ak délégué de quartier ba, toog waxtaan ak moom, mu wax leen. Kon loolu rajo bi mënuñu leen a sant du Yàlla na jëm ci kanam. Rajo bi daal li mu bëgg Yàlla na dem ba nekk télé, li ngeen ko bëggee Yàlla nañu ko def. Li sëriñ Alaaji Abdou wax ne sëriñ Alaaji Abdou mu ngeen ko tuddee muy sëriñ Abdou Aziz al Dabaax, Yàlla na rajo bi Yàlla na wuyu aw turam, ndax Dabaax matale woon na, matale woon na fépp. Kon seen rajo bi Yàlla na ko saa borom matale ba li ngeen ci bëgg a jàllale ngeen jàllale ko. Ndax nun fii la ñuy toog, fii la ñuy toog di.